Waaw, sëriñ bi de ay dénkaaneem ay téere yu dul jeex la. Te yépp nekk luy defar nit, nekk lu ko yóbbu ci borom bi, nekk lu ñuy dimbali ci sunu dundin, di ñu dimbali ëllëg sunu ndajeek sunu borom, di ñu dimbali ci sunu ngëm Yàlla, di ñu dimbali ci sunu rafetal sunu diine, di ñu dimbali ci sàkku ji xam-xam. Bokk na ci dénkaaneem yooyu, mas naa wax Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhuma. Sëriñ Mbàkke Buso doomi nijaayam la, di doomi bàjjanam. Sëriñ bi fonkoon ko lool, moo jullee Sëriñ Tuubaa bi mu wàccee liggéey, moo génne xiblay jumaay Tuubaa, moo daan bind lettre yi dem ci gouverneur yu bari, moo miraas li fi sëñ bi bàyyi, mooy tarikaam, Sëñ Mbàkke Buso ko séddale. Sëriñ bi mayoon na ko tam ñaari daraja yi, moom laa ko xamee, idxaal ak ixraaj ci yoonu murit. Yow Sëñ Mbàkke Buso, koo ci génne, génne naa ko ci yoon wi. Koo ci dugal, d'accord naa, dugal naa ko ci yoon wi. Mu teel a raw nag jamonoom, nekkoon muftil bilaad, réew yépp moo nekkoon seen mufti, du delloo laaj, jiitu xam-xam ci géographie, ci philosophie, ci astrologie, lépp la ko Yàlla mayoon. Am na bis sëriñ bi ni ko Mbàkke Buso, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko juróom-ñeent ngi ku ñu daje ci yow nga di jullit xàqan. Waaw, ku ci manqué le benn sëg njullit des. Mu ni ko bëgg naa koo xam yi mu doon. Sëñ bi daal di rëdd ni ko jullit dëgg day ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalut Yàlla, daw lu bon, daw ku bon, daw fu bon.
Ak yaram.
Tey.
Lu mu xamul bu mu ko wax, lu mu mënul bu mu ko def, lu mu moomul na ca maandu. Juróom-ñeent.
La ilaha illallah.
Ko ba ko am doon
Jullit dëgg dafay ragal Yàlla. Yàlla dafa mat a ragal.
Dëgg la.
Ragal ku ragal Yàlla ndax waayu Yàlla la, boo ko laalee rek yàqu. Ragal ku ragalut Yàlla ndax seytaane la.
La ilaha illallah.
Daw lu bon waaye doyul de, daw tam fa ñuy defee lu bon mooy daw fu bon.
Dëgg la.
Dawit kuy def lu bon bala mu laa yóbbu ci lu bon. Loo xamul bul ca wax, loo moomul nang ca maandu, loo mënul bul ko def.
Mooy dëgg.
Mu ne ko juróom-ñeent yi ku ñu daje ci moom sa jullit wér. Am na bis moom Sëriñ Tuubaa mu dajale mag ñi ko yaakaar, ña ca ëpp daje. Mu ni maa ngi leen di dénk na ngeen góor góorlu ba bu leen yàq dugub. Ñu ni tekk, mu ni ndax xam ngeen luy yàq dugub?
Lu yàq dugub.
Am ku ni ko ca yàq dugub de ñu ngi jàpp ni mooy lekk ba suur, li des nga koy këpp ci mbedd yi rek. Sëñ bi ni déedéet, dafa nuru yàq dugub waaye du yàq dugub.
Amul borom jàmm.
Ñu ne ko laaj nan la ko Mbàkke. Mu ni yàq dugub mooy lekk ci wërsëgu Yàlla wii ba suur, naan ci xéewalam yi ba màndi, nekk ci lu Yàlla gërëmut ba mu rees.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa nee na yàq dugub mooy lekk ci xéewali Yàlla yi ba regg, naan ci ba màndi, te nekk ci lu Yàlla gërëmut ba mu rees. Rikk waay bu leen yàq dugub.
Ci Yàlla.
Yàlla Yàlla musal ci yàq dugub.
Am na bis mu ni leen ndax yéen ñi ma topp di ngeen góor góorlu ci mën gan te bañ a tële dëkkandoo. Na ngeen mën gan te bañ a tële dëkkandoo. Ñu ne ko ah, dinañ ko jéem. Mu ni nu ngeen koy jéeme? Ñu ni bu nu amee gan mu jóge ci dëkk gane sinu, lu ñu am ci teraanga dinañ ko ko terale, lu ñu xam ci lu baax ñu waxtaan ci ak moom, lu ñu am jox ko ci suñu teraanga. Suñu dëkkandoo tam duñ ko tooñ, duñ ko yeb, duñ ko xeeb. Mu ni niru na ko lool waaye bokkut ak dëkkandoo yi may wax ak gan yi may wax. Ñu ni ko xanaa nga dimbali ñu ci. Mu ni gan dëgg mooy guddeeg bëccëg. Saa su ngeen xëyee guddeeg bëccëg di leen gane si. Te gan dafa baaxoo lu mu gis fa mu gane ji woon bu demee nettali ko fa mu dëkk.
Dëgg la.
Na ngeen góor-góorlu nag ba guddeeg bëccëg bis bu jot nu ñëw ci yéen dellu ca seen borom, te duñ fi deñ di ñëw. Buñ ñëwatee nañ leen di jëlal lu rafet, buñ ko nettalee du ngeen rus. Ni dégg ngeen ko? Ñu ne waaw. Mu ni bu leen tëlee tam dëkkandoo. Dëkkandoo dëgg du yi ngeen ko teg, ndax koo xam ni bu guddi jotee nga fay say làmp, tëj sa buntu néeg, tëj say fenêtre, xamatul loo nekke, matul dëkkandoo. Sëñ bi ni dëkkandoo dëgg mooy atiit ak raqiib, yaari malaaka yi nekk seeni wagg te duñu tàqoog yéen mukk.
La ilaha illallah.
Na ngeen sàmmanteeg ñoom li ngeen di jëf ak a wax.
Ba lu ñu leen nettali seen borom bindal leen ko, du nekk luy ñaaw ëllëg. Dégg ngeen ko? Ñu ne waaw. Am bis mu toog ba mu yàgg, mu dégg saxaar gi di riir, mooy train bi. Mu ni Masamba, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko lool lan la di riir? Mu ni ko saxaar gi la. Mu ni ko Masamba, doo dem jàppal ma saxaar gi indil ma ko. Sëñ Masamba ni ko loolu de du yomb Mbàkke. Mu ne ko lu ko teree yomb? Mu ne ko ndax day xarala weñ wu rëy rëy, ñu defar ko ci xarale, teg ko ci aw xàll, xàllu weñ muy daw rek di riir di dem, te lu taxaw ci kanamam mu maasale la jàll. Sëñ bi ni ko ku ca bëgg a tàbbi nag nooy def? Mu ni ko wut li ñuy wax ticket, fay sa billet, tàbbi ca biir. Sëñ bi ni ko ndax ndaw dina fay? Mu ni ko waaw. Ndax mag dina fay? Mu ni ko waaw. Góor nag? Mu ni ko waaw. Jigéen nag? Mu ni ko waaw. Mu ni ko ndax liir bi ñu boot dina fay moom? Mu ni ko déedéet, bu ko ndayam fayaale le rek doy na sëkk, nday jaay fay bootaale ko. Sëñ bi ni hakaza yakun, sama mbir ni saxaar googu, su ma riiree àjjana laay teere ji. Waaye nag ku bëgg ma yóbbaale da ngay am matu dugg ci biir saxaar gi. Boo duggee nag maay seen nday, man fay naa ba noppi. Waaye nag liir li koy sànk ba mu ràgg mooy bàyyi fi peggu ndayam bañ a nàmp di taxawaalu ba xiibon.
La ilaha
Yem leen ci man, sama soow du jeex te mën naa leen a nàmpal. Maa ngi ci biir saxaar googu te du taxaw sama kanam ma maasa la, àjjana laay teere ci. Du ma fi jug mukk.
La ilaha
Su ngeen ma déggul fii, maa ngi riire feneen ma sàmba. Am na bis sëriñ bi ni yéen ñii ma yaakaar, maa ngi leen di dénk seen juróom yii bu mu xam mukk seen juróom yee. Daal di rëddi ci ndijooram juróomi rëddi, rëddi ci càmmooyam juróomi rëddi. Na ngeen góorgóorlu ba seen juróom yii bu ñu xam mukk seen juróom yee. Jël loxoom bu tedd ba teg ca rëddi bu njëkk ba, ni dénk naa leen na ngeen góorgóorlu ba seeni wéyjur bu ñu xam mukk seen naqari deret. Dégg ngeen ko? Ñu ne waaw. Mu ni dénk naa leen na ngeen góorgóorlu ba seen julli yi juróom bu ñu xam mukk seen yittey àdduna. Dégg ngeen ko? Ñu ne waaw. Mu ni dénk naa leen seeni dëkkandoo bu ñu xam mukk seen ñaaw teggin. Dénk naa leen seenug njaboot bu mu xam mukk seenug nay. Dénk naa leen seen liggéeyukaay bu ñu xam mukk seen tàyyeel. Dégg ngeen ko? Ñu ne waaw. Am na bis sëriñ bi séddale njaboot gi ñeenti xaaj. Ñi na ma ñenn ñi fare bëj saalum, bëj saalum, ñenn ñi nañ ma fare bëj siin, ñenn ñi nañ ma fare ci penk bi, ñi nekk ci sow bi, ñii nekk ci ndijooram, ñii nekk ci càmmooñam, ñii fare ko ci penk, ñii fare ko ci sow. Sëñ bi taxaw ca digg ba ni asalaamu aleykum. Ñu ni ko wa aleykum salaam. Mu ni maa ngi jàkkaarloog waa penku di njëkkee ak yéen, di leen laaj lu ma ñor, bëggoon ngeen tontu ma te Yàlla rek tax. Ñu ni ko bisimilah. Mu ni dama leen di laaj ndax xam ngeen lenn lu mën a faj xiif, ngeen wax ma ko. Ndax xam ngeen lu mën a faj xiif, ngeen wax ma ko. Waa penku ni ko ankay, xanaa lekk ba suur naan ba màndi la ñu xam ci luy faj xiif. Sëñ bi ni lool rek ngeen jàpp? Ñu ni ko waaw. Mu ni wëlbët ni waa sow maa ngi leen di nuyu, yéen tam maa ngi leen di laaj boobu laaj, ndax xam ngeen lu mën a faj xiif? Ñu ne ko lekk ba suur naan ba màndi. Mu ni wëlbët ni waa soowu, waa ndijoor laaj naa leen ko. Ñu ne ko lekk ba suur naan ba màndi. Mu ni waa càmmoñ laaj naa leen ko. Ñu ne ko lekk ba suur rek naan ba màndi. Sëñ bi ni hakaza yakun, noonu mu leen leere ni ku xiif da ngay lekk ba suur naan ba màndi mën a faj sa xiif. Noonu yi nag la ma leere. Ma leen di xamal ni tamit xawma lenn luy faj mugalu ëllëg ca barzaq lu dul topp suñu borom rek ak jaamu. Loolu rek laa xam ci lu koy faj. Yàlla nag defal na ma sutura, ñaari mbalaan la ma ràbbal. Benn mbalaan bi di mbalaanu àdduna. Képp ku ñëw ci kër gi nangoo ànd ak man ci teggin, wërsëg bi ma Yàlla jox yaatu na te yéene naa la ko, mooy mbalaanu àdduna bi di nga ci mën a jariñ. Waaye mbalaanu ëllëg boroom a koy ràbbal boppam. Ku ko ràbbul bu ma jiiñ dara ëllëg.
Ak lu
Loolu dénkaane sëriñ bi la.
Sëñ Ablaye, doguma la, fii jamono toll. Dama bëggoon rek nga ñëw ci sifaatu saadixil murid.
Waaw.
Muy ñeenti melokaan yi nga xam ne sëñ bi wax na ne ab taalibe bi nii lay mel.
Waaw, yooyu sëriñ bi da koo tënk ci ay abyaat, ay bayit. Dañu sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabbati cheikhi abad suma imtisaalu amrihi ay su warad wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw Bi baatinin alayhi fii ma xat rawaw. Wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Fa kullu man jamaa hazihi sifaat Min al muridina fa yudriku siqaat.
min al muridina. Kay.
Fanzurhu fi lataifi saaraani tajidhu kal yaquuti wal marjaani.
Dëgg la.
Nee na ñeenti melo mooy meloy murid saadiq. Man sëñ Tuubaa nag wax naa ko ngir bañ ngeen woru, bind naa ko ngir bañ ngeen sànku.
Ci.
Damay ragal ngeen sànku, ma wax leen lii waral ñu ni diw nekk na murid saadiq. Mel ni dañ koo laaj yan la, mu ni ba ca njëkk mooy dëggu ci bëgg gi nga bëgg sa sëriñ, day nekk dëgg ci yow. Bëgg sa sëriñ te muy dëgg. Ba ko ñaareel, jëfe ndigalam saabu rotee ak lu mu metti metti nga jëfe ko.
Amul wax sa xalaat.
Déedéet, amul wax sa xalaat. Ba ko ñetteel, bàyyi diingat sa sëriñ, lu tax sëriñ bi dem fii ak lu tax mu wax ak kii ak sëñ bi nii la waroon a defee, loolu taalibe du ko wax. Ba ko ñeenteel nee na nga bàyyi tànn sëriñ bi di la tànnal.
Jël sa bëgg dugg ci bëggu sëriñ bi.
Waaw. Mu ni nag ku boole ñeenti melo yii di nga dab gaayu ponkal ya, gaayu baax ya àgg. Mu ni nag lii ma wax man sëñ Tuubaa, fekkoon naa ko ñuy wax Cheikh Abdul Wahab Sha'rani mu woyoon ko ci téere bu tudd Lataiful Minnani, ma indiwaat ko, ma nit woyaat ko.
Macha Allah.
Moo tax mu ni kon fanzurhu fii lataifi Sha'rani tajidhu kal yaquuti wal marjaani.
Macha Allah.
Kon mu mel ni bu waxee ni baana li kulli man law maqul anna wasilati huwa Waa kay, te wax na ni martaba bi njëkk ci taalib bi mooy bëgg sëriñam.
rasul. Waaw.
Léegi Sëriñ Touba, comme mu ne yonent bi mooy sëriñam, moom cofeelam gi mu amoon ci yonent bi, mu bëggeel gi.
Waaw.
Nan la meloon?
Waaw, mbëggeel ga dafa jéggi dayo, ndax dafa waxal boppam. Mag boo ko gisul la mu bind bàyyi ko fi mooy ay waxam. Te sëriñ bi daa bind lu kenn mësta bind, te mbind moomu kenn mënut a wax ba jeexal ko nag. Da nga ciy xam ba doyal rek, ba faatu dem ba ko fi, mbind mi gën a bari. Ndax diggam ak Rasuulullaay dafa wax ni minal xadiimi ilal maxduumi miizaanu laa yantahi ajruhu kaylun wa miizaanu. Nee na jóge na ci man Cheikh Mat Bamba jëm ci Rasuulullaay ma doon liggéeyal, mbind moo xam ne bariwaay gi boo ko tegoon ci balance yi nga yaakaar yépp, balance du ko àttan. Bariwaay gi boo ko sëfoon ci gëléem yi nga xam yépp duñ ko mën a àttan. Boo ko natt woon ci nattukaay yépp dana am loo teg fee doo ko mën a natt fenn. Te loolu jéggi na xel li ma bind jëme ci Rasulullaay. Kon mbind mi du jeex. Ci mbindam moomu dafa wax man Sëriñ Tuubaa sama bëgg ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkoon géej la, lab naa ci biir géej gi. Xarixtu fi bahri mahabbati rasul wa artaji minhu ridaa wal qabul. Nee na man Cheikh Ahmad Bamba lab naa ci biir géeju sopp rasulullahi mi nga xam ni ci moom laa yaakaare sama ngërëm, ci laa yaakaare ci moom it liggéeyal ko lépp loo xam ni moom laa taamu ñu nangul ma ko. Bëggam rasulullah moo tax mu ni wa man bi hubbihi nasiitu layla wa fiddatan wa zahaban wa xayla. Nee na bëgg gi ma bëgg rasulullahi.